اللهم صل على محمد حتى لا تبقى صلاة. اللهم وبارك على محمد حتى لا تبقى بركة. اللهم وسلم على محمد حتى لا يبقى سلام. اللهم وارحم محمدا حتى لا تبقى رحمة.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimi. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak gën gi liggéeyaa konam ba. Di nuyu mbokk yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte ñëw ak yéen ci salaatu gu tedd gu màgg gi, muy allahumma salli ala Muhammadin xatta laa tabqa salaa. Allahumma wa barik ala Muhammadin xatta laa tabqa baraka. Allahumma wa sallim ala Muhammadin xatta laa yabqa salaam. Allahumma warham Muhammadan xatta laa tabqa rahma.
اللهم صل على محمد حتى لا تبقى صلاة. اللهم وبارك على محمد حتى لا تبقى بركة. اللهم وسلم على محمد حتى لا يبقى سلام. اللهم وارحم محمدا حتى لا تبقى رحمة.
Rahma. Siixa bu tedd bu màgg bii moom lañ fas yéenee waxtaan ak yéen. Nga gis ne ñeenti allahumma am na ci, waaye ñeenti Muhammad am na ci. Siixa bu am solo la, siixa bu am doole la. Siixa bi danañ gis ne sax sëriñ bi indi na ko ca Mafatihul Bichri, téere bu tedd bu gànjaru boobu. Salaatu gi manqué muy salaatu gu am doole, nga xam ne képp ku koy jàng dañuy far say bakkaar. Képp ku koy jàng moom salaatu gi dañ lay dimbale ci say noon, day yombal bonheur. Ku koy saxoo day tax nga am sa mébét, day tax ñu yokkal la sa wërsëg, te bu ëllëgee nga bokk ci ñi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Boo demee ci at Tabaraani indi na ko ci téere bu ñuy wax ad-daawaat. Soo demee ci téere yu bari indi nañ ko, nettali ca benn histoire bu am solo. Loolu ku dem ci téere bu ñuy wax Xayaatul Xayawaan al Kubra, te Muhammad ibnu Musa ibnu Isa ibnu Ali Adamri bind ko, danga ko fekk. Xayaatul Xayawaan al Kubra, téere bu tedd boobu nga xam ne ku ko liir rek am saxaafatul am. Borom téere bi nee na dañoo jëlee ci Naafix, mu jëlee ci Ibnu Umar radiyallahu anhuma, mu ne dañu indi benn waay ci yonent bi, am ñu seede ne daa sàcc gileem. Yonent bi joxe ndigal, ndax comme que seede yi mat na, yonent bi joxe ndigal ñu war a dagg loxoom. Ñu gis waaje wane ginnaaw wax allahumma salli.
اللهم صل على محمد حتى لا تبقى صلاة. اللهم وبارك على محمد حتى لا تبقى بركة. اللهم وسلم على محمد حتى لا يبقى سلام. اللهم وارحم محمدا حتى لا تبقى رحمة.
Jàng siixa bi ba mu àgg, gileem ga daa di wax ne yow Muhammad, kii kat moom sàccu ma de, moom ko set la, sàccu ma de, gileem gi moo ko setal. Yonent bi ne ku may indil waa ji? Ñu indil ko yonent bi. Yonent bi ne ko waaw, sànq dégg naa la ngay am looy wax, loo wax? Mu wax yonent bi salaatu bii. Yonent bi ne ko moo tax ma gis malaaka yi daw ñëw ci Madina, xaw a dox sama diggante ak yow. Daan ne ko waaye da nga jéggi siraat, sa xar kanam nga gën a leer weer 14 fan. Lii xadis la boo xam ne alxaakim solo na ko ci maana bi. Kon xam ngeen ne siixa bu mat sëkk mi ngi nii. Ko dem ca Tabaraani da nga ko fekk ci kitaabu daawaat, da nga ko fekk moom itam Xayaatul xayawaan moom itam toxalee ko ci moom. Mu ne dañ doon xare ab xare ak yoon ak yonent bi ba nekk ci benn sele bu yoon, ñu gis benn waay kaw kaw buy ñëw ak si assalaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu delloo ko nuyoo. Fa muy waxee rek am ku ñëw ne yonent bi, am ñu ñëw ne ko kii daa sàcc giléem gii ànd ak ay seere. Ginnaaw gi yonent bi ne ko demal, giléem gi mi ngi lay seereel. Yonent bi daal di wax arab yooyu ne ko yow lan nga wax bi ngay dikk ci man? Mu ne ko bi ami bi abi anta wa ummi ya rasulullah, qultu allahumma salli ala muhammadin hatta la tabqa salaa, allahumma wa barik ala muhammadin hatta la tabqa baraka, allahumma wa sallim ala muhammadin hatta la yabqa salaam, allahumma warham muhammadan hatta la tabqa rahma. Kon boo demee ca kitaabu daawaat bu at-Tabaraani moom nga cay fekk xayaatal xaywaan ad-Damari kubra, moom itam indi na ko. Kon siixa bu màgg la, siixa bu am njariñ la. Ñu ngi nii mu tàmbalee ko ci allahumma, yow mi soxlaalul kenn dara te ñëpp soxlaal la, yow yàlla mi borom tur yu rafet yi, borom melo yu màgg yi, maa ngi lay ñaan nga julli, te julli yàlla ci yonent bi mooy di ko tagg ca almalaul a'la. Na nga julli ci Muhammad nga xam ne mooy turam, xatta laa tabqaa salaa. Maa ngi lay ñaan nga julli ci moom ba julli jeex, ba genn julli du des. Lépp luy xeetu julli rek na nga ko julli ci yonent bi. Kon lépp luy xeetu tagg rek na nga ko tagg, ndax wax naa sànq ne julli gi yàlla ci yonent bi mooy di ko tagg ca al malaul a'la, malaaka yépp teew, gàngooram gépp teew, mu di ko muy julli ci moom. Kon attamaam wal kamal fi salaati alayhi mooy xatta laa tabqa salaa. Allahumma wa barik ala muhammadin xatta laa tabqa baraka. Yow yàlla mi soxlaal kenn dara te ñëpp soxlaal la, yàlla na nga barkeelal. Te albarakatu mooy annama wa siyaada wa sabaatu fil xayri. Yow yàlla, yàlla na nga barkeel ci kaw Muhammad ba barke yépp jeex. Maa ngi lay ñaan daal na nga ëmb, na nga sa boxtal ci kaw Muhammad lépp luy barke fa yow, ba benn barke du des ci sa barke yi lu dul mu am ko. Ñaan gu matale la. Mu ne allahumma wa sallim ala muhammadin hatta la yabqa salaa. Maa ngi lay ñaan nga dolli ak wóolu, sallim, maa ngi lay ñaan nga dolli sécurité ak dal ak yëkkatiku ak set ci lépp luy wàññeent ak manquement. Nanga ko def ci Muhammad ba benn salaam du des. Lépp luy jàmm fa yow, lépp luy salaam fa yow, lépp luy ak wóolu fa yow, ak lépp nanga ko dajale jox ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma sallim ala muhammadin hatta la yabqa salaam. Allahumma warham muhammadan hatta la tabqa rahma. Yow yàlla, yow yàlla, maa ngi lay ñaan nga yërëm Muhammad ba benn yërmaande du des. Xeetu yërmaande yépp nanga ko def. Yow yàlla, maa ngi lay ñaan, yow mi arhamar rahimin, nga sa baxtal sa gën gaa sori yërmaande ba sa magasin yërmaande yépp nga xëpp ko ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu ngay déggee xatta la tabqa rahma. Ñu gis siixa bi mu indi ci ñeenti yoon allahumma, moo tax mu am doole. Tawhid yu mat sëkk la. 106 mooy allahumma. Nga gis mu indi ci ñeenti Muhammad. Kon allahumma indi na ci ñeenti yoon, Muhammad ñëw na ci ñeenti yoon. Siixa bu am doole la. Kon tagg bu mat sëkk la. Assalaatu mooy sanaaun wa takrimun, albarakatu mooy assiyaar wa tawsiix, assalaam mooy attamaxnit wa sakina, arrahma mooy allutfa wal inaayatu tamma. Kon siixa bi dafay exprimer ci mbëggeel gu ñu boyal ci yonante bi, ba jullit bi koy julli ci yonante bi ci siixa bi moom daal du gërëm mukk lu dul mbooleem luy ab cër ci julli ak barke ak salaam ak rahma Moom mu matale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bëgg yonent bi bëggeel gu am solo moom la. Nga xam ngeen ne bëgg yonent bi mi ngi ci mooy asaasul xurbi min Allah, mooy fondement bi tax nit ki mën a jege Yàlla. Siixa bi képp ku ko saxoo dëggu ci aj xolam ci yonent bi, leerug salaatu gi dana jaar ci moom, faj ay aajum, ubbi ay buntam. Kon siixa bi siixa bu am solo la, day tax a bëgg yonent bi bëggeel gu mat sëkk, ba tax nga ñaanal yonent bi loo xam ne amul app, amul doy, lépp na nga boole yépp rek, mboolem xeetu julli, mboolem xeetu barke yi, mboolem xeetu sëlmal yi, mboolem xeetu yërmaane yépp rek yi ci sa magasin yi suñu borom, te yow rek yaa xam nu mu toll, yooyu yépp na nga ko jox yonent bi. Sumul fi talabi moo ci ne, ci salaatoog barakatoog salaamoog rahmatu, ñeenti yépp lu ci ne, waaw, na nga ci dem ba jeex tàkk ci yonent bi. Allahu akbar, ñaan gu matale la. Allahu akbar, allahu akbar. Mboolem barke sunu borom yépp, julleem yeeg, yërmaaneem jeeg, sëlmalam gi, xeet yépp rek. Siixa bi ku ci sax ci ànd ak xusoo, da nga yëg leer ci sa xol ak dal ci sa dënn. Te it faw nga jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu gaaw la ci wuñ ñu njàqare, luy dolli ak cofeel la ci yonent bi, luy leeral xol la, di setal ruu, di nooyal bakkan, di dalal xol, di faj aajo, di yokk wërsëg, di yombal ay mbir. Day tax a jege malal la. Siixa bi ku koy sikar da ngay jege al malaaka yi, jege borom sun borom. Kum neex di ko sikar suba ak ngoon, kum neex di ko sikar 11 fois suba ak ngoon, kum neex di ko sikar 33 suba ak ngoon, wala 66 wala 46 suba ak ngoon, wala 92 suba ak ngoon, wala 100. Kum neex di ko sikar 313 fois, lu ci gaaw la, wala 1000 yoon. Siixa bu am solo la. Moom siixa bi kum neex di ko sikar lim yooyu yëpp ma wax, kum neex it di ko sikar 238 wala 1111, yëpp ci ay limam la. Wala nga di ko sikkar limub 106, nga def ko fois 4, kum neex nga di ko sikkar lim boobu. Te xam nga 106 fois 4 moo la jox 424. Wala nga di ko sikkar limub 92 fois 4 mu jox la 368. Lim yépp nag ci ay limam la. Kon la ma ca waxoon rek ca njëlbéen ga, te ab Tabaraani yu indi ko ci kitaabu daxawaat, boroom xayaatul xayawaan indiwaat ko, te mooy kañ jiñoon sàcc ak giléem, tam jàng salaatu gii, giléem nga wax setal ko, yonent bi laaj ko loo wax, mu tudd salaatu gii, lool rekk dayoon na ci. Kon noo ngi yem fii. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Allahumma salli ala Muhammadin hatta la tabqa salaa. Allahumma wa barik ala Muhammadin hatta la tabqa baraka. Allahumma wa sallim ala Muhammadin hatta la yabqa salaam. Allahumma warham Muhammadan hatta la tabqa rahma.